Man de du ma ci yàgg, du ma fa yàq. Idrissa Seck moom affaire du ma fa yàgg, du ma fa yàq. Waaw, comme ndaw si wax, dégg nga ndaw si deuxième kii bi nee na jaraluñu woon, waaye léegi jaral nañu.
Jaral lu ñu woon.
Wax jooju moo résumé lépp. Kon Idrissa Seck bi mu nekkee ci politique avant alternance, nekk ministre du commerce ci nguuru Abdou Diouf 98 ba tey 2025, jaralu ko woon.
Léegi la koy soog a
Kon mu ngi leen di soog a jaral après 98 ak ñaata at la? 98, 2000, ñaari at, 2000, 2024, 2025, 27 ans.
Vingt, waaw, 27 ans ou
Waaw, 27 ans. Ñu ngi ci 27e bi quoi, 26 yi mat na. Kon mu ngi koy soog a jaral après 27 ans. Ah, kon yéex na koo jaral nag. Ah, kon yéex na koo jaral nag.
Presque 30 ans.
Yàlla yéex na leen a jaral nag. Benn beneen bi ci des, ndeysaan, on a une génération boo xamante ni bii kon kenn du leen wax lii ngeen war a gëm. Ñoom li ñu bëgg a gëm, dañu koy gëm ni mu leen neexee. Wala mu am beneen méthode bu ñuy jaar pour woo leen. Idrissa Seck, pour mu yegg fa mu yeggoon wala mu toll ni mu tolloon, góobu mu mën faa yeggaat ci wàllu politique. Idrissa Seck ñàkk na Thierno Bocoum, ñàkk Abdourahmane Diouf. Idrissa Seck ñàkk na Déthié Fall, ñàkk na Tahirou Sarr. Idrissa Seck ñàkk na Awa Gueye Kébé ak yeneen i kàngam, Omar Sarr ak Omar Gueye. Ah, Idi nag, Xalifa, ku amul lu dul 10 dunq ci say laaf pour ñu naaw, boo waddalee juróom-ñetti dunq, foog ni ñaar yi ñooy tax nga naawaat ba tolloog say morom, yaa ngi nax sa bopp. Li ngay def ci énergie daanaka dootu ko jar. Politique moom, Xalifa, Idi de du ma wax dee na ci de, waaye bala cee amaat li mu amoon dana ko jafe lool. Ah, Idi moo doon teg ndawal Thiès. Li Ablaye Wade di bëri bëri pexe musta mën a xañ Idrissa Seck Thiès. Li Macky Sall di bëri bëri pexe musta mën a xañ Idrissa Seck Thiès. Waaye bi nouvelle génération bi ñëwee, ñoo xañ Idrissa Seck Thiès, teggee ko fa, teggee fa Talla Sylla moom fa tegoon, teg fa benn jeune bu tudd Babacar Diop, mu def fa gestion bu baax, waa Thiès yëpp di ko tàccu nag. Kooku teggee ko fa dootul yomb. Te ku sa localité tër boo yóotu national, ça pose problème.
Day doy waar de.
Ça pose problème. Donc vraiment man moom du ma fa yàgg daal, du ma fa yàgg de. Waaw, du ma fa yàgg. Idi moom du ma fa yàgg.
Voilà, mun na ba mi kon.